Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales dans tous les domaines, secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp, Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales dans tous les domaines, secteurs
Yu nekk ci loxoom di ko màtt ma si misaal, bu wëlbatikoo ràññeewul bu ko ci màtt ci ñooñu, buy tàpp day dóor loxoom rek, mën naa am bi ko màtt loru, bi ko màttul tam loru. Loolu mu defee ne lu baax la, ndax mucc na ci màtt gi ñu ko doon màtt, lor la ca ñeneen. Mu ko misaale noonu. Kon lu baax ak lu bon lu sew la, lu jafee xam. Ci wolof dañuy wax ne ayuwaay joo gis jàmmuwaay la. Loolu misaal la mu xóot moo xam ne xam naa ñi nga xam ne ñoo féete ci loolu mën nañ koo càmbar bu baax a baax. Li tax ñu ñëwoon nag ci def muxaddima boobu, introduction ci wàllu dogalu Yàlla, mooy dañoo toll ci jamono joo xam ne li ñuy tudde jàmm ak daw aw ay ak li ñuy tuddee moytu violence daal lu am solo la ci jamono ji ñu toll nii. Ndax Yàlla sunu boroom moom mooy tëral, moom mooy doxal lépp. Doomu aadama bi nag sañ naa wut su waree wut, sañ naa jàppale ku ko neex bu fekkee ne loola ci biir lislaam lu lislaam nangu la, sañ na ko. Waaye daganul ci kenn mu yàq, daganul ci kenn mu def aw ay, daganul ci kenn mu jële fi jàmm ji nga xam ne moo fi nekk, ndax lu am solo la. Te loolu li muy woyof ci bëtu ñenn ñi daa nekk masala boo xam ne dafa tënkoo taqaloo lool ak li ñuy tuddee dogalu Yàlla sunu boroom. Ndax ay léeg-léeg ay nit danañ wutandoo mbir, ñu dem ba ci cëppaandaw Yàlla sunu boroom jox ko kenn ci ñoom. Loolu maandu te Yàlla la, waaye yow def nga li nga war a def, waaye warta mën a nekk sababu def weddi Yàlla, ndax weddi Yàlla mooy bañ dogalu Yàlla. Yàlla nag bu dogalee jullit bi da cee war a ànd, da cee war a ànd. Kon nañu xam ne li ñuy tuddee yàq, Yàlla da ko tere ci Alxuraan. Jullit bu ne war na koo xam. Dafa dem ba méngale ko sax ne yàqkat mbokkum seytaane la, mbokkum seytaane. Te xam nga seytaane dafa weddi Yàlla, dafa féttéerlu ci kaw sunu boroom. Ki nga xam ne day yàq dafa mbokkoo ak moom, maanaam am na cëru seytaane bu nekk ci moom. Kon loolu lu nit ñi war a bàyyi xel la bu baax a baax. Ay nit tam bu ñu bokkee di wut dara, war nañoo xalaat ci biir wut gi luñ koy doyee. Ndax bu fekkee ne li may wut dama ko bëgg a defar, su yàqoo njëkk ma ciy jot, ndax bu ma ci jotee tam dinaa ko mën a defar. Loolu yéene ju sell la joo xam ne nit ki da koy xool, da koy xool, xool fan la ci taxaw. Te li ëpp ci jëf yu safaanoo yi nga xam ne dañ koy gis ci ay jote, ci gaañante, ci ñàkk saxal jàmm ci suñ biir, ay ñu jege ñoo koy séq. Te ñooñu am na ay àq yoo xam ne moo leen tënk lu ëpp doole fuuf àq yi nga xam ne moom la ñuy wutiwaat, ndax leen lu ci nekk àq la. Ndax egg ci cëru àdduna bu mu mën a doon, cëru àdduna bu mën a doon jarul safaane àqi doomu aadama. Cëru àdduna bu mën a doon wut ko ba jot ci jarul safaane, dégg nga, àqu doomu aadama, ndax lu diis la. Kon nañu xam ne jàmm moo njëkk ci lépp, jàmm moo ciy mujj. Kenn ku ci nekk na yéene jàmm, di def jàmm, di ko wax, di ko def, di ci yar tamit xale yi, mag ñi seen bopp di ko wane, xale yi di ko gis, di ci topp ci seen ginnaaw. Nañu xam ne tamit li ñuy tuddee fitna day xañe déggoo. Fitna day xañ nit ñi ñu am déggoo ci seen biir, ndax day indi ay diggante yoo xam ne Gaañu gaañu lay doon boo xam ne bala ñu ko saafara day jël lu yàgg ci ay at. Ñu bari da nga ciy perte lu bare bare bari ci jamono doo ko mën a saafara. Moo tax fitna kenn du ko yee, ndax bu yeewoo, dégg nga, ki li ko yee nelawalu ko. Te tam bu xësee boy, dégg nga, day yàq ba mën naa yàq lu ëpp ki ko sooke. Moo tax dañuy tere ku ko yee. Nañu xam ne tamit doomu aadama dafa war a topp ci ginnaaw yoon, mooy li ñuy tuddee loi. Dafa am benn xalaatkat bu mag daat ne moom suñ ko tooñoon, ñëpp daje ne nangam lañ ko teg, mooy dana ko nangu ci xol bu sedd guyu. Mu ne nanguwu ko ngir ne moom moo def liñ koy tuumaal, waaye da koy nangu ndax bu ko nangoo day tax yoon sangu ñi ci des, day tax yoon maase, jàmm am, fitna du am. Nee na ci buntu boobu la koy nangoo, waaye nanguwu ko ne liñ ko tuumaal sax moo ko def. Loolu ku doon xalaat moo ko wax, nga xam ne lu am solo la tamit. Ñu xam ne tamit àq yi doomu aadama yi, nañu xam ne àq du àq Yàlla kese. Dafa am lu ñu tuddee xuquuqullaahi, am lu ñuy tuddee xuquuqul aadamiyin. Yàlla dafa am àq digganteem ak mbindeef, te Yàlla am na ci doole loo xam ne ak mën-mën ak kàttan ak nim tiimee nit, bu ko nit ki tooñee baalu ko, mën na koo baal ci yërmandeem ak nim toll moom Yàlla sunu boroom. Waaye beneen xeetu àq yi nag lu jara moytu la, mooy àq booy def sa mbokk mbindeef, te loolu dafa yaatu lool ci jamono. Nit ñi ni ñuy amalente àq dafa yaatu lool ci jamono, ba ci bokk luñ bëgg di ko wutandoo, dañ fay amalente ay àq. Te bu kenn ku nekk sàmmee lislaam ci wut gi rek, niñ koy amee dana rafet, niñ koy téewee dana rafet, dégg nga, amin wi dina jekk lool, toogin wi doog a baax. Waaye dañ koy, boo gisee gàllankoor yu bari di am, loolu Yàlla sunu borom da cee maanu, ndax àqu doomu aadama la. Te àqi doomu aadama buñ ko jël rek daal di koy jagleel jullit, bàyyi sax keneen, même ki dul jullit bu wormaalee doomu aadama, toppatoo ko, di ko jox àqam, day feeñ ci doxalinam, ndax Yàlla maanduteem moo yegg foofu. Waaye am na mbir yoo xam ne ni ngay doxee ba jot ci téye gi du mën a sedd, ndax da ngaa jalgati ay àq ba doog cee jot, doog doo daat koy jot. Boo ko jotee tam doo ko mën a téye, ndax àq yi ñoo ciy fayyu. Moo tax wutin wu rafet day tax nit ki mën a téye li muy téye, téewin wu rafet, yóbbu ko ba ci cëppaandaw la, mu jox ko keneen joxin wu rafet, kooku téye ko téewin wu rafet. Loolu la doomu aadama war a def. Nit ku am xel tam loolu la war a xam ne lii mooy organisation, te Yàlla sunu borom tam loolu la woote. Ndax boo xoolee ñi nga xam ne dañuy jalgati àq, ñi ci ëpp yàkkamti ci jot dara moo koy def, ak defe ne li ñuy wuti moo gën ci ñoom, ak ñàkk gëm dogalu Yàlla sunu boroom. Te Yàlla moom jiitu na, dogal na. Lii ngay xëcc tamit wóoru la ndax moo gën ci yow wala déet, njortu rek nga ci am. Te sax boo amee yéene ju rafet, maanaam faw nga wut ko wutin wu rafet, bu fekkee ne nar nga ci lu baax wala nar nga ci jàmm. Ndax kaay ma dimbali la moom, kaay ma dimbali la, yor la, daanaka kenn du ci gaañ sa bopp. Bu fekkee ne yéene ji baax na, kaay ma dimbali la, doxal. Buñ la joxul nga toog te muñ, ndax muñ Yàlla da ko sant jullit. Suñ la joxee tamit nga def ko ci biir lislaam, ci biir diine, dégg nga, bu ko defee ba dara du ci xew, jàmm rek mooy xew. Kon nañu xam ne daal àq yi dafa bari lool, te nit ñi ñi ngi ciy jalgati lu baree bari. Tey li ñu tuddee àqu dëkkandoo, nga xam ne xaqul jaar, nga xam ne Jibril alayhi salaam dafa wax ne yonente bi daf ko wax ne ci xadiis, yonente bi moo wax ne ci xadiis: ma zaala Jibril yusini bil jaar xatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu. Defe woon naa ne dëkkandoo ak mbokk dëkkandoom sax, bu kenn ki faatoo, ki ci des da koy donn, ndax li ma ko Jibril di soññi, di ma ko fàttali fu mu toll. Boo xoolee li ñuy xëccoo ay mbirum dëkkandoo, ñu bokk dëkk, bokk genn kër, bokk benn fu ñuy yeewoo, ñoom ñoo bëggandoo, ñoom ñëpp di defar. Kon ñooñu waruñoo mën a gaañante benn yoon, waruñoo mën a gaañante, kenn waruta mën a lor moroomam, dégg nga, ngir jot ci loolu noonu. Kon àqu dëkkandoo fi mu ne moo gën a foor fuuf, dégg nga, àqu li ñuy wuti mooy kaay ma dimbali leen, jiite leen. Kon àq yooyu nañ koy càmbar bu baax a baax.
Bokk na ci àq yi tamit, ñi nga xam ne incha Allah ñoom ñoo war a dem di tànn kañuy tànn, ñu tànn ko tànnin wu leer, tànnin wu rafet. Ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk tamit, ñu càmbar ko bañ cee am benn jëf bu wuuteeg ni nga xam ne moom la dëgg war a doon. Na nekk lépp ci dëgg. Bu ko defee loolu mooy indi jàmm. Ndax jàmm tamit soo yoo ko wootee bu fu mu yànqee rek day feeñ ci fi ci des. Bu ko kii wanee, ki ci des wanewu ko rek, rëng-rëngi mën naa am. Kon li baax mooy kenn ku nekk gëm ko, mu nekk principe ci yow, nekk cosaan lu dëgër ci yow nga koy doxee. Loolu mooy indi jàmm yoo xam ne day sax dàkk ci ñëpp. Kon ñun ñëpp ci loolu lañu war a tënku di ci dox. Ndax ay mbooloo bu ñu àndee, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mbooloo bu ñu àndee, ñetti nit rek, yonente bi dane ñetti nit bu ñu àndee du tukki, nañ jiital kenn ci seen biir. Ñetti nit suñu àndee di tukki, na am ku jiite ñetti ñi ci seen biir. Nañ toog ñoom ñett daal di fal kenn ne ko yaay doxal, loo wax ñu ànd ci, waaye da nga koy teg ci dëgg, ñun tam ñu topp la ci dëgg. Su yonente bi waxee loolu ci ab tukki, kon ñi nga xam ne ñoo sax ci benn bërëb ñoo gën a yey. Kon dafa mel ni tànn nit mu jiite ñi ci des, loolu moom farata la, ndax Yàlla sunu borom moo ko dogal, te yonente bi firndeel na ko ci xadis boobu moo wax loolu. Loolu kon du mën a ñàkk. Soo ñëwee ci alxuraan tamit, am na ay barab sunu borom wax na ne nit ñi nañuy diisoo ci seen biir. Mu mel ni kon bu ñu la jiitalee itam, wa amruhum shura daa mel ni du mën a ñàkk, wa shawirhum fil amri du mën a ñàkk, del diisoo ak ñoom. Bu ngeen diisoo, jàmm rek mooy am. Ñiñ jiite duñ iñaane ki leen jiite, ki leen jiite tamit du leen yàpp, ndax loolu la lislaam tëral, loolu la lislaam tëral, te loolu lépp mi ngi ci nangu dogalu Yàlla sunu boroom. Kon daal nañu xam ne mbooleem jëf yi nga xam ne mi ngi xew, lislaam am na ci kàddu. Bu ñu defee ne mukk lislaam ci diggante julleek woor ak natt azaka yeeg aj màkka yi nga xam ne mooy jaamuy jëmm yi, loolu rek la lislaam di lijjanti. Lislaam day lijjanti ni ab dëkk di doxe, ni gox goxaan di doxe. Lislaam day lijjanti lépp. Ñaari nit sax bu ñu nekkee ci benn place, lislaam wax na leen nu ñu war a jëflantee. Kon nañu xam ne lislaam lépp la, lijjantiwul jaamu Yàlla yii bàyyi jëflante yi. Nañ xam ne jëflante yi ci la bokk, ndax loolu mooy tax ñiy wut ak ñiy joxe ñoom ñëpp ku ci nekk dellu ci li ko lislaam may ci li muy def, mu yem ci loolu rek, yem ci. Lislaam man mi wut lii la ma may, naa tàmbalee fii yem fii, ginnaaw jullit laa, lii rek laa war a doxal. Bala la ko loi wax, lislaam moo la ko njëkk a wax, lislaam wax na la ko ba noppi. Ndax loi yi baax na, ndax day tax ñi amul xel lool wala ñi nga xam ne dañuy féttéerlu, ñooñu daanaka ñoo ko gën a soxla ñiy jëfandikoo seen xel ak ñiy jëfandikoo bu tënku. Kiy jëfandiku ci tënku xam ne moom mbindeef la, Yàlla sunu borom da ko bind kuutale ko ci kaw suuf, mu am lu mu war a dox, daanaka néew na lu ko yoon di soxla. Waaye kiy féttéerlu nga xam ne nanguwul loolu ko Yàlla wax, yoon kooku rek lay amal jafe-jafe li ci ëpp. Waaye ki nangu la, dégg nga, daanaka du am benn jafe-jafe ci li muy def. Kon nag Yàlla du bindu nit ñi ba noppi bàyyi leen abasan. Abasan mooy bàyyi leen nii rek ñuy dox. Organiser na leen ci lépp. Doomu aadama bi amul dara dara lu muy dugg wala mu koy def wala mu ciy génn te lislaam waxu ko lii nii nga ko war a defee, nii nga ci war a toogee, nii nga ci war a génnee. Loolu jeunesse bi war nañ koo xam te xiirtalu jëm ci loolu di ko toppatoo. Ndax am na ñoo xam ne ñoom ci seen xol liñ jàpp mooy naa def violence, ndax ñoom defe nañ ne gaañ sa moroomu nit dara newu ci, boo rëccee dara newu ci. Waaye kiy doxee lislaam xam na ne gaañ nit ci lu dul àqi diine dafa am jafe-jafe bu mag a mag. Bu ko defee mu xam ne loolu noonu la demee, mu moytu bu baax a baax. Kon mbooleem jëf yi ñuy jëf di ci wut dara, nañ ko wut wutin wu rafet, te bu mu ànd ak xiiroo, bu mu ànd ak ŋaayoo. Loolu la shaab bu population bu civilisé noonu la war a def. Waaye xeex lu ñu tere la ci lislaam, gaañante lu ñu tere la ci lislaam, lor sa ak lor sa mbokk dëkkandoo ak ku mën a doon sax, ki nga xam ne dëkku leen sax, waaye sa moroomu nit la, nga lor ko ngir jot loo soxla, loolu Yàlla sunu boroom tere na ko lool, tere gu biir.
Goo xam ne àq yi jóge na ci sax ci Yàlla ba dem nekk ci àqi doomu aadama. Te àqi doomu aadama nag, faawu nit ki moo koy baal ki ko tegoon doog a mucc. Su ko ko baalul, niñ koy nettalee ci xadiis yi ak asaar yi, jeexital yi, danañ jël ci jëfam yu baax, dégg nga, di ko fay ñeneen i nit. Bu demee ba jëfam yu baax yooyu sax jeex, ñu jël ci bàkkaar yi ñeneen di ko teg, waaye fay moom mënta ñàkk moom. Yàlla ku maandu la ci loolu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon li ñuy dénkaane mooy ci bindu tey bi, nañ bàyyi xel dogalu Yàlla sunu boroom. Loolu moo ci njëkk. Nañ bàyyi xel dogalu Yàlla sunu boroom. Yàlla kat, lu mu dogal kenn mënu ci dara, faaw mu am. Loo bëgg-bëgg mbir, boo ko dàqee ba sonn, def li nga war a def te jotoo ci, loolu benn yaraanga amu ci wala benn yeddeel amu ci. Dama bëggoon rek waaye amuma, waaye def naa li ma waroon a def nag, yaacaaru ma lii la Yàlla dogal, man de sant naa, gërëm naa, sant naa, gërëm naa. Ñaareelu bind bi mooy ñi ngi leen di dénk sellal kemtu lay kàttan. Sellal mooy sooy wut dara ba jot ci, na nga ko téewee sidduqu niya, mooy yéene ju rafet. Na nga ko téewee wax lu baax ak jëf lu baax. Na nga ko téewee ak sàmmonteeg àqi Yàlla ak àqi mbindeef yi luñ mën a doon. Ndax dama dégg bërki démb ku doon wax ne faaw ñu wut benn programme boo xam ne programme mu rus lay doon, rus. Ndax loolu fi mu ne wax ju tuuti la, waaye lu doy waar la ci société. Programme mu rus, te ci rajo lañ ko doon wax, mooy ñiy wut, ku ci amul ñu invité la, gàccaal la ci kanamu nit ñi ba ñu xam ne yow kat rus nga. Ma ne waa loolu lu muy firndeel? Kii da doon wut ne kaay ma dimbali leen, Yàlla sunu borom joxu ko te sabablu na, def na li mu war a def. Loolu ban rusaange moo ci am? Loolu dafa bokk ci li nga xam ne ku bañ a rusi ëllëg da lay jaral lu ne ngir toog. Kon loolu lañ bëggoon a def ci ay dénkaane, moo xaj ci waxtu wi. Ñi ngi jéggalu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.